Si la da nga nekk ci contrat, ñëpp xam nañ ko. Lan ngay wax d'abord avant ñu commencer waxtaan bi?
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur baax, di jégalu waa Parcelles yëpp, xam nga, di jégalu waa Parcelles, waa Unité 10 yëpp, xam nga, di jaale bu baax waa Parcelles, ndax ñëpp yëg nañ li xew Parcelles, ndax dafa am soog bu métti boo xam ne ay doomu Parcelles ñoo fi nekk. Ñu ngi jaale ñëpp, di ñaanal ñi ci génn àdduna, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jégal leen te xaaral leen àjjana. Nekk ci contrat moo waral bruit bi. Damaa nekk ci contrat jàmbur, mais bu dul woon loolu lii du am, dama koy dàq. Mais damaa nekk ci contrat, war a bëre samedi, te open presse bi, xam nga, mënul woon ñàkk moo tax. Ah, mais maa ngi jégaluwaat bu baax a baax, di jaale ñëpp, di ñaanal ñi génn àdduna, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaaral leen àjjana.
Macha Allah, loolu am na solo. Petit Lo nag, nga nekk ci sa open press di waajal bés bu rëy mu war a nekk samedi. Nga war a bëre aussi combat bu rëy. Combat bi, ni ma ko waxee woon sa adversaire rek barki démb, combat bi depuis daaw la ñu reporté ko. Mu mel ni depuis daaw aussi mën nañu ne Petit Lo mu ngi ci liggéey bi. Petit Lo, lan nga ñu mën a wax tey si waajtaayu combat bi? Petit, lan nga ñu mën a wax tey ci waajtaayu combat bi? Parce que ku ne xam na ne combat bi yàgg na.
Waaw, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax a baax, ndax booba léegi li waroon lépp def nañ ko, te entraîné nañ, xam nga, li ñu waroon def lépp def nañ ko.
Waaw.
Sant Yàlla, dañuy ñaan Yàlla yóbbu ñu si bés beeg jàmm, Yàlla suturaal ñu, may ma ndam ci kaw Brise de Mer.
Ngeen dégg, ngeen def ndànk mu wax, mais da ngeen bëgg di jël micro yi.
Ñun ñëpp, Boucar kese mun na ko gérer, ñun ñëpp ñu toog may caméra yi, gars yi jël, mais ku ne bëgg a taxaw. Comment bi
C'est bon. Combat bi, ni ma ko waxee sànq rek, combat bi yàgg na, depuis daaw la. Lan nga mën a wax tey si li nga xamante ni noonu nga préparé combat bi?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Préparation yi métti woon na trop, mais sant Yàlla quoi, ndogal Yàlla lu tax ñu agsi ba fii. Dafa blessé woon, nga xam ne léegi wér na, xam nga pare nañ ba pare, combat bi yàggatul, sant rek, dañuy ñaan Yàlla yóbbu ñu si jàmm, incha Allah.
Xam nga ki nga war a bëri?
Te xam naa ko ci làmb, xam naa ko bu baax ci làmb.
Sànq laaj naa sa père, nee na ma xam na ko bu baax, suivre na ay combat am, xam na li nga xamante ne loolu la booy bi di bëre, day naxaate di aspiré pour nga ñëw mu mën a juwaat léegi yow. Est-ce que loolu yëpp tey ni ko sa papa di bàyyi xel, est-ce que yow yaa ngi koy bàyyi xel?
Yaa man amul lu ma bàyyi xel ci moom. Yaa man lenn rek moo ma soxal ci bés bi, mooy man li may indi ak man li ma ko war a def. Li ma ko war a def, man loolu rek moo ma soxal, xooluma sax moom lu muy indi. Te man bu arbitre sifflé, li may def laay calculer, te li may def dama koy def, incha Allah, bu arbitre sifflé.
Moom bëgg-bëggam nee na nga taxaw rek ngeen mën a def rum daje, parce que nee na bu ngeen jàppante wala foo taxaw bu la fa fekk si làmb ji jeex.
Loolu ba mu ko waxee, yéen a ko waroon tontu. Man musul arbitre musul sifflé ma dellu benn pas ci ginnaaw, loolu moom laa koy wax. Te moom day naxante ay combat, day arrière ay wër-wërloo. Te man du ma wër-wërloo, te nekkul moom mooy arrière loolu, nekkul moom mooy moom laay taxawal di arrière. Te moom bu dëggalee boppam, ma def ko li ma koy def.
Petit Lo, tey ma gis Parcelles yëpp daw ëmb la, ndax pression lay def ci yow wala daf lay motiver?
Non, man doomu Parcelle laa. Ñi ni ngi leen gisee nii, man ak ñoom ñooy nekk chaque jour. Te kon loolu mënu ma def pression, ndax maa ngi ñoom ñooy bokk chaque jour di entraîner. Te man doomu Parcelle laa, c'est normal su ma ayee waa Parcelle ñoom.
Yan qualité nga xam ci Brise de Mer?
Et Brise de Mer mbër la, xam nga, jàmbaar la, xam nga, du ragal, day bëre, day xeex. Man leen rek laa koy ñaan. Te bu arbitre sifflé mu dëggal loolu quoi, mu taxaw li mu wax boobu léegi mi ngi wax. Te bu arbitre sifflé na dëggal boppam quoi.
Nee na lamba lamba tërëdi rek, waaye du yéen ñaar, te jour si dina woon ne du yéen ñaar.
Mais moom dafa yàgg ci yoon bi, daa nekk ci yoon bi taxawaalu. Man ma ñëw jël péage bi ba fekk ko fa. Te alir bu may daw, su ma ko fekkee dama su ma ko tëlee du sax taxaw. Voilà.
Combat bi, ni ñu ko waxee rek, tey yàgg na, côté mobilisation fan nga si toll? Parce que bés bi te samedi nga war a bëri nag grand combat.
Waaw, ñu ngi si bu baax, ñu ngi si woowaat waa Parcelle bu baax a baax a baax. Waaw, di woowaat waa Parcelle 1 ba 26, xam nga, di woowaat Thiawlène, xam nga, waa Cambérène, waa Grand Médine, xam nga, waaw, waa Grand Yoff, xam nga, ñu ngi woowaat ñëpp, ñëpp ñëw, xam nga, ci mobilisation bi, ñu dem yëngal, xam nga, jàpp Brise de Mer du ma ko daan, incha Allah.
Ni ko waxee yomb na de.
Ah, mais te noonu lay amee, incha Allah.
Noonu lay amee. Waaw. Aca kon wooteel gaaw.
Ah, maa ngi woo ñëpp, xam nga, di woo grand Lamine Diop, Lamine Diop douane, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, xam nga, ak loolu maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, xam nga, di woo monsieur le maire Go Faye, maa ngi koy woowaat bu baax a baax ci combat bi.
Borom réaction.
Waaw, borom réaction, xam nga, di woowaat waa Parcelles 1 ba 26, xam nga, di woo waa diaspora bi, xam nga, sama grand frère bu naa, xam nga, le géant du Jolof, xam nga, le géant du Lébu. Maa tax mu dagg bi ñu ngi si quoi, ñëw di seetaan combat bi, Espagne jógee ba fii, xam nga, di ko bëggee bu baax, xam nga, di bëggee ñëpp.
Ahmed.
Waaw.
Yow doo faral di bëre combat bu yàgg, ndax bii yaakaar nga ne dina gaaw? Bii nga war a bëri, ndax yaakaar nga dina gaaw?
Ah, am nañ ci yaakaar bu baax, ndax li ñu liggéey, liggéey nañ lu war a mën a tax ñu fekk ko fi mu taxaw, def ko li ñu bëgg a def, dem suñu yoon. Liggéey nañ ci bu baax a baax. Li ma liggéey te gëm naa ne bu dëggalee boppam, suñu yaram yi laalante, te ma dem xool yi leneen.
Waaw. Waaw.
Mu bëre Tmax, wane xarañ. Ku ne xam na ni Parcelle fi mu toll nii, mbër yu ci bari dañu génn def sortie ñàkk.
Waaw.
Moom bi mooy premier grand combat.
Waaw.
Lan la mën a rassurer ñi nga xamante ne ñooy ay supporters ak premier grand combat Petit Lo, lan lañ mën a gis ci moom?
Nee na ki ngay bëreel mbër bu mag la, te gis nga ñi nga xamante ne jot na laalanteeg ñoom, jëflanteeg ñoom, te nee na Parcelle temps yi da ngeen xaw a rafle ay victoire. Nee na en tant que sa première sortie si grand combat tey, lan nga mën a dig waa Parcelle?
Et su ma dugg see le premier, dinañ xam ne man mbëru grand combat la.
Waaw.
Le premier su ma ñëwee dinañ xam ne mbëru grand combat la. Di woowaat waa Parcelle bu baax ñu ñëw xam nga.
Ci nan lañ koy xam?
Ci nan lañ koy xamee?
Mais ci lépp, ci dugg si, ci ambiance, ci xeex ak ci bëre ak ci mobilisation ak ci doole. Su ma bëree ba pare dinañ xam ne man mbëru grand combat la, du sax maag booy yi may bëre nii. Te su ma bëree ba pare dinañ ko xam. Heure bu ma amee adversaire xam naa la ñuy wax Petit Lo moo ko mën. Ak coow li mun na bari nii, mais dañ naan maa ko mën. Te loolu laa bëgg mu jeex, dama bëgg nit jox ma jig waaw mooy loolu.
Brise de Mer booy la.
Brise de Mer mooy sa boy.
Ah mais mooy loolu, bu ñu demee ci géew dinañ xam ndax sama boy loolu sama boy.
Moo la njëkk a bëre. Nee na moo la gën a pang.
Ëppul, nee na moo la njëkk a bëri, ëppul ay victoire. Waaw.
Nee na moo la gën a pangalan. Te nee na moom li nga am ci làmb lenn rek la, mooy man maay doon roi des arènes, loolu rek am ci làmb.
Waaw, moom li mu wax lépp xam nga lan moo ci am, benn rek moo ci am. Yow mooy njëkk a bëre bi, moom njëkk a bëre.
Waaw.
Waaw, maa ngi ci doom roi des arènes, loolu moo may yokk doole, moo may gën a motiver, mooy tax moom bu ma ko jàppee ci géew bi def ko li ma ko bëgg a def.
Woote waatal.
Waaw.
Waaw.
Di woowaat ñëpp, xam nga sama yaay jaraaf, xam nga dafa bàyyi yiteem yëpp jógee Tëngéej ba fii, xam nga waaw, pour teewee bés bi.
Waaw.
Di santaat yàlla ainsi su ma limee damay juum wala du ma matal, mais di sant sama gars yi nga gis fii aw, waaw, ñi aw ma seen fay quoi.
Mafia bi. Waaw.
Waaw, xam nga ak seen Mbàkke njol mi, xam nga ak suñu chef Amara borom may kay neex yi. Waaw, di bëggee ñëpp, xam nga Jean tamit borom sonorisation bi, xam nga waaw, maa ngi bëggee ñëpp.
Waaw.
Waaw, di ñaan bu baax, xam nga yàlla ma yàlla suturaal may ma ndam ci kaw Brise de Mer.
Jaajëf. Waaw. Rendez-vous. Rendez-vous.
Ah, Brise de Mer waajalal rendez-vous le premier.
Waaw.
Dinaa la duma, dinaa la daan incha allah.
Bi non violence bi, looy wax ci non violence aussi?
Non, non à la violence. Man ku ma xam, man kenn xamee ma ay violence.
Waaw.
Man ku ma xam sax di nga xam ne man nekk ma sax ci ay violence.
Waaw.
Waaw, di bëggee ñëpp, xam nga grand Aziz, xam nga grand Aziz di ko bëggee baax, suñu papa Aziz, kii suñu papa la moom ay sonn si ñun.
Waaw.
Di woo ci waa Parcelles, yaa ko ci le premier, le 16 jot.
Wallaahi di ko bëggee baax, xam nga waaw, waa Parcelles lépp. Waaw, di ñaanal ñu war